Leen dalal ko, lislaam a ngi suux, jóg leen suuxat ko.
Lislaam a ngi jooy jooy, jug leen dalal ko, lislaam a ngi suux jug leen suuxat ko.
suux, Ni Yàlla sa buur, doo sàkku ngërëmam, yonen sa soppe, doo jëfe ndigalam.
Ni Yàlla sa buur, doo sàkku ngërëmam, yonen sa soppe, doo jëfe ndigalam.
buur, soppe, Jullit ñi, jullit ñi, lislaam a ngi jooy.
Jullit ñi, jullit ñi, lislaam a ngi jooy, lislaam a ngi jooy.
Jooy.
Jug leen dalal ko, lislaam a ngi suux, jug leen.
suux,
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين.
Mesdames et Messieurs, honorables invités, Madame la marraine, directrice de l'administratif et de la section de l'équipement au ministère de l'Emploi et de la Formation professionnelle, chères autorités administratives et religieuses, Monsieur le principal du collège franco-arabe de Ndindy, chers professeurs et tout le personnel administratif de l'établissement scolaire, chers élèves, j'ai l'honneur et le plus grand plaisir devant cette auguste assemblée de vous présenter mes salutations les plus distinguées. De prime abord, je souhaite la bienvenue à notre marraine et sa délégation dans ce temple du savoir, mais aussi à nos chers parents et invités. En ce jour marquant la fin des 72 heures des journées culturelles organisées par le gouvernement scolaire du collège franco-arabe de Ndindy, je tiens à remercier tous les ministres de mon gouvernement qui n'ont ménagé aucun effort pour la réussite de l'événement. En effet, le choix porté sur ma modeste personne comme président du gouvernement scolaire du dit établissement traduit l'espoir de mes chers camarades à réussir cette noble mission qui m'est assignée. Aujourd'hui, une grande fierté m'anime car nous avons pu réussir cette tâche. Les clubs littéraires et scientifiques ont été créés au sein de l'établissement et les activités organisées par les membres de ce club se sont bien déroulées. Des matchs de série en herbe, des matchs de série en herbe, des matchs de série en herbe interclasses ont été aussi bien organisés avec l'encadrement de ses professeurs et tout s'est terminé en beauté. Notre cher collège est en sa quatrième année d'existence avec deux classes de sixième, cinquième, quatrième et une classe de troisième cette année dont nous prions Dieu pour que nos premiers candidats au BFEM réussissent avec un taux de réussite de 100%. Notre établissement est en train d'écrire son histoire avec des résultats satisfaisants dans toutes les classes avec des moyennes de 18. Malgré toutes les difficultés rencontrées à l'école, avec des salles bien équipées pour des apprentissages de qualité et un laboratoire bien fourni, nous acheminerons vers l'excellence. Nous exhortons nos chers parents de scolariser leurs enfants et surtout les filles, car l'avenir d'une nation appartient à la jeunesse. Nous profitons de l'occasion pour solliciter notre chère marraine, Sokhna Ami Mbacké Danche, d'apporter son soutien matériel ou financier à ce collège public dans la cité religieuse de Ndindy, dont par la présence de Dieu et de Cheikh Ahmadou Mbacké Badawi, il s'est implanté. Nous remercions infiniment toute l'assistance et plus particulièrement notre marraine et sa délégation, notre principal, notre cher professeur et encadreur. Que la fête soit belle.
Merci beaucoup, MC. Merci, professeur Thierno. Merci, mon frère. Merci, mon ami. Mon ami de très longue date. Ni nga ko waxee, je suis très honorée teew fii parce que li ñu liyee yépp ñoo jàngandoo. C'est une fierté ma fekk la fii. Di nuyu soxna Mam Fati, di confirmer effectivement Thierno ak man ak ñeneen ñu bari tey ñi ngi ci ku nekk li Yàlla tudd ci yow nga fay def sa waar dans le secteur privé comme dans l'administration sénégalaise. Kon maa ngi confirmer sama xaritoog yow, di bëgg tamit ci invitation bi. Peut-être un très court discours en français, mais li ci des ngeen may ma ma tënk ko ci wolof, parce que assistance bi baax na ñi ñu teew ñu invité leen ñu xam li ñuy wax, te cible bi ci baax na ñu wax ak ñoom ci kàllaama bi ñu gën a dégg. Monsieur le principal, mesdames, messieurs les responsables pédagogiques du CEM, Monsieur le président de l'APE, l'Association des parents d'élèves, chers invités, chers parents d'élèves, En vos rangs, titres et grades. C'est un immense plaisir d'être choisie comme marraine de cette activité qui marque les 72 heures du CEM de Ndindy. À l'échelle où nous nous trouvons comme entrepreneurs social et actrices de développement, nous avons eu l'honneur, tout au long de ce parcours communautaire, d'être choisie comme marraine de diverses activités. Mais ce choix porté sur ma modeste personne revêt un cachet spécial et symbolique. D'abord parce que je suis engagée pour les causes communautaires, mais surtout, l'éducation occupe une place privilégiée dans toutes les plaidoiries. Quand nous pensons notre parcours en tant que femme, nous ne voyons pas la réussite individuelle. Nous ne voyons pas le pouvoir d'achat. Nous ne voyons pas la capacité d'influence. Nous voyons juste un effort soutenu, généreux, humble de vouloir apporter notre pierre à l'édifice. Nous définissons notre rôle de femme de la même manière que nos grands-mères, nos mères et nos ancêtres. La même fibre maternelle coule dans nos veines. Nous avons les mêmes idéaux et nous avons toujours une meilleure. Je vous remercie. Ma tënk rek ci wolof mbégte bi ma am ginnaaw bi ma nuyoo ñi fi teew ñépp, di ci jiital principal bi, di ci jiital ay collaborateurs am, di nuyu parents d'élèves yi jaarale ko ci le président de l'association, mais di nuyu bépp invité boo xamante ne bi wuy si nga tey wootewu waa staffu CEM Ndindi bi. Nuyoo boobu nag maa ngi ciy defal mention spéciale sama waajur muy Sëriñ Ahmadou Badawi, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko, di xamal ne ñi ngi leen di seedeel li muy dox ci wàllu jàng ci lu ngeen yëgul. Fii ci Ndindi ñu ngi fiy tabax ci ministère bi ma nekk benn centre de formation professionnelle boo xamante ne bi ñu amee jafe-jafe suuf pour def ko fi, terrain wam la ñu jox pour ñu tabax ko. Loolu don de soi la di def loo xam ne pour askan bi yépp la. Kon bu ñu taxawee fii, jaadu nañu seedeel ko waa Ndindi, di leen xamal ne mbégte bu ngeen am ci moom, ñun am nañ ko en tant que autorité administrative. Soxna Maam Faty daf ko wax léegi ci waxtaanam, man tamit brossé naa ko ci sama discours. Tey fi àdduna bi toll, jàng li seen Cheikh Gaïndé Fatma doon wax, xam-xam xaw ma bokk ci. Monsieur Mbaye wax na ko léegi, nit ñi du intellectuel mooy ki dem jàng tubaab, na xam ci fu mu mën a xamee, mais na xam. Loolu nag su amee, école bi mi ngi ciy jouer un rôle capital, parce que ñi ngi fiy former ñoo xamante ne bi, ni ma koy waxee, les sortants du daara. Fierté bi may gën a am ci école Touba yi, mais particulièrement seen bos, mooy da nga fiy gis ay ndaw yoo xam ne dañuy dem jàng alxuraan ba xam seen diine, ñëw dugg ci circuit bi, te ñun duñ leen rawe dara. Ñun mooy ñi nga xamante ne bi ñun cycle normal la ñu def, def CI, def cycle normal bi. Ñoom bu ñu demee, am na ñaari avantage bu ñuy ëppalee, mooy xam les fondamentaux wu seen diine, mais bu ñu ñëwee aussi, lu ñu fu ñu toll, ñoom ñu toll fa suñu wet. Loolu nag am na ñu ciy jouer un rôle important, muy l'encadrement. Li may wax tout le temps, chacun doit quelque chose à un enseignant. Loolu nag man c'est l'occasion, tribune bu ma toll tamit, jaajëfal jàngalekat yi, parce que suñuy waajur yi, li war si ñun yépp mënuñu ko. Yar bi, école, ñi nekk ci école yi ñoo ëpp ay responsabilité ci ndaw yi. Ngeen koy jouer bu baax a baax. Donc fu waay toll ci tey ci dundam ba doon dara, war na ko jaajëfale jàngalekat yi ngeen doon. Donc c'est l'occasion pour moi remercier leen bu baax a baax bu wee.
Te naa mën a ciib.
Say pexe dama koo xam, mënoo ci man lii.
Gi tangaas dama koo man ci àll baak fii.
Mën sa boor du jógee tollu woo ma siiwee.
Nañ ko ree ba mu saf, nañ ko aawa mbalee.
Koo fi gis muy ñëw, moom këram dafay neex.
Ndaxte ñun ñoo jël sëñ bi def ko ab seex.
Wujje ngeen mën mën bëgg ngeen ko seen xol.
Yéen ngeen dëkkee di nettalee ka yoolee.
Tàmm ngeen ko fi ñëw kër gi daal di xar ñaar.
Ñooy defar ba mu baax, lii ya metti seen xol.
Mbir mi xew sama kër, tontu leen ma lay laaj. Seen melo wi ci kër gi du luy ma def daaj. Barki démb ba tey maa ngi dégg seen coow. Ba ngeen sama kër gi gësam ko muy joow.
Kuy aawo na nga tàcc ma waxal la sa mbaax. Suñ ko moom baa ñuy tiit du ngeen ne kon faax. Ñoo jiitu seeni kër yi defar ko ba mu baax. Kuy aawo bu la neexee nga jug ne maa baax. May aawo bi la fàkkal ba kër gi taa. Baax si yow mën sa boor defar ko ba mu baax. Ba nga may jël amuloo déggloo ma may coow. Ñuy mbaxal di dexin mbaa ñu soom di def soo. Bis nga xëy ma bees say loxo te naan ma nii. Maa ngi nii yoru ma bul ma tontu yow mi. May fopp di wuti di indi def bii. Togg ñam ba mu ñor may jigéen di def nii. Aawa yi dama ne tàccu leen ma ñooy daan. Ordonnance ma jënd boole ko ci dépense. Muy dëkk ak jëma xeeloo di jéem a tàppaas. May dëkkee di ko muñ, loolu mooy li war daal. Ndax jigéen fu mu ne war di muñ di sargal. Wut ngërëm ci sa kër, lii de laa fi sàlloo. Loo fi wax lu dul lii kii ne leen ko xaaloo. Ba ñu ànd maag yow metti woon na ay temps. May defar ba mu baax tollu woon ci 5 ans. Aawa yi dama ne tàccu leen ma ñooy daan. Capitaine mooy ñun ne leen nii bu leen wàcc. Taasukat dafa ne xel wutee ci sàkket. Day daru fa mu ne nee ba mel ni panket. Ànd leen sama wax teg ci fuur ne duñ maas. Toog ci kër bi ko suur kii ne leen ko ndeysaan.
Tey ma wax li nga def teg ci naan la waa góor. Sëkk jëf duma dal ndax sa jëf ji daa foor. Fecc liir su nexee nday ja moo ko jàppal. Jàppalee nga ma yow sa njaboot nga fàkkal. Naaxuma di xarab basikal la yow mii. Wax lu baax li nga def naa ko def ci réew mi. Lim taloon maag yow moo njaboot du ay noos. Xëy fajar ngir man dox ci naaj bi mbaa xuus. Jàppalee nga ma yow aawo yi danoo baax. Daa liggéey di ma jox yaa taxit ma def ta.
Cuune rey na nu juum waa ñu rey nu farsaay. Ñoo ko yor sunu feem jar na dem ba Lambaay. Dem Mbuur jóge fa daw ba weesu Canjaay. Dingilan dane ma dem Mexe Basar Ngaay. Feem yu rëy yi fi ne ñoo ko yor ne leen miig. Seeni bal dafa jeex randu leen te ngeen diig. Ñoo ko yor ñun ñii seeni fit dafay maas. Bu ñëwee ngeen tiit xultu ak dëkkee kaas. Ñaareelay renaissance ñun la Yàlla jox feem. Ñooy defar ba mu baax bul ma weddi bul miim. Def lu toog di ko wax def lu gaay yi jar toog. Teg ci sañ sa di xeeñ xet gu neex lu ngeen foog. Bu ñëwee ñooy aj loolu la Yàlla def waay. Bu ñëwee ñooy aj loolu la Yàlla def waay. Wax ji nag lay bañ neema nii ba gis kaay. Neem dangaa bëgg a ñëw gii dex gi may xool. Neexalal capitaine mbaa nga ñëw ñu bokk mool. Sëy si naa dama ne fekk sëñ bi sew yooy. May yafal di ko leel tey mu mel ni ab booy. Ŋaami noox te nor ba di génn nem looy. Muy yërëm talu bi mel ni sax dafay jooy. Dëkkee naa di teral ndëkkee ak goro yaay. Kër gi set tarafet ñëpp far ma def waay. Kon xalaas dama ne ndax dañoo ko yor waay. Tàccu leen dama ne ñaare lay jabar waay. Ñooy ànd la ci kër barke ñoo ko yor daal. Alxuraan dafa lim tàmbalee si ñun daal. Ñooy defar ba mu baax bul ma weddi bul miim. Ñooy defar ba mu baax bul ma weddi bul miim. Kon xalaas dama ne ndax dañoo ko yor waay. Tàccu leen ñooy raw tàggu naa la caaw caaw.
Yaa ma jël, yaa ma jël di ma nax naan ma leen ne tuuti.
Wallaay.
Jëmm ji ku la ñàkkoon billaay mu fuuti.
Wallaay.
Yaa ma jël di ma nax naan ma leen ne tuuti.
Wallaay.
Jëmm ji bu la ñàkkoon billaay mu fuuti. Yaa fi man ki fi man yaa ko man te doo ñëw. Baax te dee ëppaloo tax nga jëf fi la jum. Ñoñ ginaar di ma jox moo taxit dama leer. Moo taxit ku ma gis foog ne maa ngi ci 5 ans. Moo taxit ku ma gis foog ne maa ngi ci 5 ans. Ñoñ ginaar di ma jox moo taxit dama leer. Man sa mbir du ko def naan ni tee nga doo seer. Yaa fi man ki fi man yaa ko man te doo ñëw. Baax te dee ëppaloo tax nga jëf fi la juum. Toggolo gi nga doon yaa fi man ne leen waaw. Xam nga yow fu ma yendu waxal la doo ñaaw. Xam nga yow fu ma yendu waxal la doo ñaaw. Yàlla buur dafa wax tàmmulee ci ñaareel. Moo taxit ba ma aawloo ñaareel ba daa teel. Moo taxit ba ma aawloo ñaareel ba daa teel. Yu setet say reex neex ba mel ni xaflaan. Soo ayee daay jóg dal di ree ba jaaxaan. Dal di may defaraat delloowaat ma sayta. Moo taxit ku ma gis foog ne maa ngi ci 5 ans.
Atte leen Sénégal, est-ce que man dama far? Jëngu mooy gën a leen sedd leen ma dina. Bëgg naa sama aawoo te bëgg ñaareel. Bëgg naa sama aawoo te bëgg ñaareel. Bàyyi leen xeexoo bi mbaa kon ma ñetteel. Def ñetteel ngeen may coow ma teg ci ñeenteel. Kon juboo dafa war nag du luy ma yitteel. Kon juboo dafa war nag du luy ma yitteel.
3 waxtu yu teg jot na fee ca Kayaar, niki noonu fa Tuuba te jot fa Dakar. Auditeurs yi, ma leeni nuyoo ko ziyaar, laq mbégte te ñëw yàkk leeni xibaar. La ca gën fasi mooy conférence bële waa école di amal Ndindi, des na fa jaar. Gelef jàngalekat yële fan yële wees yangu woon na, danen ko beral na nga xaar. Ponk ñaareel ba mooy la ca sës nara doon ganu yi la xibaar dana wax ku mu doon. Ñàkk xëy, phénomène bi la tas suñu réew, ndaw yi lee amatuñ lu ñu doore ji waar. Ixtibaar fi waa Ndindi doon amalaat dana ñëw sunu biiru xibaar. Gëstu bés bi amal nañu cag taqriir, ma beral ko te ñëw xar mu tey wile saar. Auditeurs yi, li lee gën a fës na su ngeen di xeraw lu ma ñëw tas yi le xibaar. Ni ñu ko junje woon bopp yi le xibaar, Cheikhouna Mbacké kàddu ga mooy ko fa buur. Bisu Ndindi ba ni amal di ko gaar, di ca woo ku ne it bisu tey la ko sóor. Nan woo sunu ndaw la fa nekk mu yoor ñu fa microphone am ngir ñu xam la fa wóor. Ndindi jax na tërëb, ku ne xëy na fa buur, sunu ndaw la fa teew, turam mooy Mamor. Mamor, ma dalal la te jox la nuyoo.
Jërëjëf, maa ngi lay xaar yaa ku fi teew. École Ndindi IFA lañu yeesalaat bésam bii mu baaxoo def te koy woote at mu jot, te kay fàttaleek tey yeete tey soññu bépp ndaw mu futteeku ngir xam-xam ne daa war mu xëy ko wut di jàngale xam-xam, teg ci teggiini, teg ci njub ni yii ñett fu mu teewee ci nit def ku ngën di nit. École Ndindi formé ndaw di leen jàngal ak di yar, xamal leen lu ñépp yi xam, xelal leen ci bépp wet. Di jàng, xamal leen lu ñépp yi xam, xelal leen ci bépp wet. École Ndindi formé ndaw di leen jàngal ak di yar, xamal leen lu ñépp yi xam, xelal leen ci bépp wet. Ba fu mu génn convaincre ña jàngul ci seeni maas, bu dee mag du réccu ñàkk jàngam ga xëy ko not. Li lee tax mu waajal bés bu mel nii, ku nekk ñëw ñu jaaral fa way yey tuuri rongoñ di gis di génn gët. Te gis nan ni xam-xam ñor na leen ndaxte kenn desul, ñu jaaral fa way yey tuuri rongoñ di génn gët. Li lee tax mu waajal bés bu mel nii, ku nekk ñëw ñu jaaral fa way yey tuuri rongoñ di génn gët. Si nag waa bi lii moo tax te nit ñaa ngi gën di ñëw ba fii may waxee ak yow, dama foog ni kenn desul. Bokkoon ñoo ko déggandoo, faram fàcc yépp a leer. Baneen yoon ñi dikkaat indiwaat lépp luy xibaar. Xanaa kon ma delloo kàddu gi daal di féete boor. Ki doon wax ci kàllaamay wolof moo di Mamoor.
Niki noonu ca bis ba la ñuy xala des seeti soxna ya, ñoom naka lañ nawe fa. Mobilisé wu nañ gunge seeni ndaboot, sunu ndaw Jaxu Mbay de ñu teewali fa. Jaxu Mbay, ma dalal la te jox la nuyoo.
Jërëjëf Cheikhouna, maa ngi lay nuyu yàgg fi teew. Amul sikk ndax bés bi kat bés la boo ñu teew ñëpp a bég lool te naan lii amul. L'école bee ko waajal ba nii tey mu mel, te mu daa ko waajal te sax at mu jot. Bésam baa ngi fees dell te sax ñëpp a ñëw, bu góor doone 100 jigéen far ko mag. Te it sañse nañ lool ndax li ndaw yi di sol te muy dëgg nee leen ma lii daa rafet. Te sax bañ ñëwee am na ñooñ jaaxle nañ li ndaw yii di gaar te duñ gis di fot. Ñi mag ñëpp a ñëw am mbégte lool ñu am ngànt yónnee fi ci bépp wet. Ñu booloo di ñaanal Sëriñ Ahmadu mu am jàmm ak lépp lu wut. Li lay am te lii laa dajale ci xibaar, dama sonn lool ndax yittee ma. Bu axbaar amaatee ma informé leen, wala kin na lii rek moo xëy teew.
Jaxu Mbay de, bu dee am na soxna su toog ci sa wet, jox ko micro mu wax la mu foog.
Xanaa kii ci Yow ndaw si, yow waxal nit ñi saw tur te wax sant it.
Sant waay Jóob ne tur wa Mam Jaaratullaahi, bu la neexee nga wax ma Mam Buso Baali.
Lu tax yow nga ñëw fii te it lan nga gis mu am fii ba tax yow nga sàjji bay?
Ba ma déggee ne waa école a ngi waajal bisu feetam balaa waxoon ni damay dem. Ba ñu nee ma bisam bi tey la, ma wadd tàggatoo daan ne tey Ndindi laa jëm. Ba ma agsee ñu daa di may accueillir yi, teg ma fa ab palaas bu baax, ma ni ay cum. Ma dawal ses bu taaru, toog sani teg diglu ngir dégg lépp luy waxi xam-xam. Bisu tey bi tax na man ma daa dina yàcc.
Xuja waaye kaay yóbbu ma si marché bi waay. Ah, kookan la Fatou?
Papa, man la Fatou. Papa, lii la nga koy fajal taxaw ci kër gi ñu yuuxu nii.
Fatou, damaa bëgg nga yóbbu ma si marché bi.
Papa, dama laa bëgg a yóbbu marché ba dina yóbbu marché.
Ah, xanaa nekkuma sa doom sa baay.
Bàyyi ma ak gumba, dégg nga li ma la wax.
Ah.
Bu ma fontoo nga taxaw ci kër gi du ñu yee ci fajar gi laa la wax. Yow papa, lan moo tax nga leen yëpp?
Fatou, yow ñàkk Yow ñàkk ngay teggin ay Fatou.
Dimbale ñu waay yow. Dimbale ñu waay yow.
Fatou, looy def nii yow da nga Fatou ñàkk ngay teggin di.
Lii moom bett boobu. Lii moom yow rek yaa ko en tant que sama papa suba teel gi ngay wax la méttee nga def ko fàtte dara may ma sama merci aw ma lu may wax ak yow. Salaam.
Kookan la? Ah Xuja, na nga def waay? Yaa ngi si jàmm? Waaw, damaa bëgg dem ci marché bi de.
Papa, li moo gën boo bëggee dem marché dee ma woo.
Jërëjëf. Man kay Fatou damaa jaaxal yar di comme gii mu yar di ko.
Mais dinaa la yóbbu.
Waa kay jërëjëf, yow moom ku baax nga si man.
Xaaral ma toogaale tuuti sax man daal di waay leçon yi bari yi ak préparation examen yi. Maaleykum salaam.
Doom ne. Yaa ngi si jàmm? Gëj naa laa gis.
Maa ngi nii.
Maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Yii yaa ngi si leçon yi de.
Gis nga de, damaa toog wéet, ma ne naa génn rek daal di jàngaale tuuti.
Man de sànq ba tey maa ngi fii si leçon yi, mais xam nga rek mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Leçon yi dafa bari moom, nit ñi sol dafa bari lool. Doo jàng doo am sax temps.
Réseaux sociaux yi, réseaux.
Mais man damaa xaw a tiit de.
Ah, lan moo la war a tiital?
Lii dama tiit ci internet bi moom.
Lan moo la war a tiital si internet?
Lii ak li fi xew ak li ñu wax yooyu noonu ak li ñu mooy loolu ñu nekk si jamono ji moom mooy loolu.
Yii bul tiit, instant bi moom internet bi garaaw na gépp garaaw, mais bu nekkee ne dangaa dem ut li nga xam ne moo la fa yóbbu génnaat, dara mën na la si bañ a fekk. Ndaxte man mii tamit suñu exposé yu bari si laa koy xoolee, mais njëriñ rek laa si gis.
Ah, man de léegi-léegi ma bëgg a recherche dara sax, mais damay ragal daal di génnaat.
Non, bul tiit, dégg nga. Te ngoon sax dañoo war a travail, dégg nga, ak préparation examen, xam nga ne léegi mu ñëw yow tamit.
Yow moom dangaa bëgg travail travail.
Waa baax na, dama fee jaaroon rek, xaaral ma ñëw, kër ga kenn nekku fa.
Waa xaaral ma gunge waale sax ma jëlaale tuuti air.
Saa yi temps yi moom bopp man li muy dóor ak nekk quoi. Oh. Bopp man li muy dóor nekk na quoi. Oh. Bopp man li muy dóor moo nekk quoi, barki Cheikh.
Ah, mon amour, kii du sama xolu bopp bi yow.
Ah, dëkk nga am ay mon amour. Yow la ma yare. Wala la du ma sa morom, dama bëgg jox ma cër. Wala rek maa fàtte. Waaw, du ma sa morom, yow lan la lu ma lay wooyee nga may jéem a dóor ni?
Waaye yow bala nga ma attaqué doo ma laaj ba pare.
Lu ma lay laaj lan la waa léegi lan la?
Xanaa sama papa nekk ci kër gi mayul kenn jàmm.
Noppi rek, paa bu dee boobu ma yaakaar yow bànne waaye man nga nekk yow ak waaga boo nga rek. Yow paa boobu doo ko rey mu dee nga noppal quoi.
Boo amee lu ko rey nga may ma ko, ndax sama papa sonal na ma.
Non garaaw, am naa ndoxu la ñaan dama la koy jox nga jox ko mu daal ñu àgg si laaj quoi.
Waaw, loolu laa bëgg.
Ah, si toog damay merloo quoi. Yaa nekk nii.
Maa ngi nii.
Sax boo xëyee di nga leer rek.
Gisoo noonu laa mel.
Moo tax ma nopp la quoi.
Gisoo.
Moom moo ma merloo quoi.
Man xoolal sama papa rek moo may stressé, yow xam nga dama lay gis di gën la gën a loo. Lan la?
Xam nga man sama gars yi quoi.
Sa xarit yàlla la di la.
Ñoom Moussa, ñoom Ndiaye ak Alassane Ndoye.
La ngeen defati?
Bi du koñ ba leen daaj leen ci guddi.
Ah, man lii tax ma nob la.
Mais ñu ko daajee.
Ah.
Keroog am na som bu dul.
Waxal waay.
Billaay, te am nga li xalaat rek.
Ah.
Xam nga mère quoi ak situation kër gi. Bëggoon na cee takk.
Hii bari may takk.
Waaw, yow lay takk.
Xoolal, gis nga lii du ma ko laal, du ma nekk fii di débat muy sori, bàyyi ma dem kaa ko sama nijaay léegi ma takk sëy bi.
Ah.
Waaw.
Ah, ñëwal waay, am naa soxla si biir kër gi quoi.
Bàyyi ma dem kaa ko sama nijaay. Waaw, nañ dem.
Ah, tey jii de bu dul woon Monsieur Ndaw, Alaaji Monsieur Ndaw, danaa yàgg ci marché bi lool. Marché bi daa mel agsi naa de. Waaw, ok. Kay. Ah, Xuja moom tey moom naaje na di. Xam naa dafa nekk si njàng mi, moom daa bëggum njàng. Ok, daa bëggum njàng. Xam naa léegi mu ñëw sax. Ah, kookan la? Fatou. Na nga def waay? Yaa ngi si jàmm baax? Ñëw nga. Man? Ah, man de fan yii soñ mee ma soñal, daanaka dara du ma xeeñ. Dibi? Ah, kooku de bu yàkkee war nañoo yàkkal ñun. Waaw. Ah, wax nga dëgg di, moonte sa yaay moo ma ko jëndoo de njëkk muy faatu. Waaw, waaw. Fatou, loolu mooy lan? Xanaa nekkuma sa baay. Nan nga mën a waxee sa baay da ngay ñor? Ah, fa man Monsieur Ndaw moo ma indaale. Ñàkk ngay teggin de.
Yow papa, tey dee nga naroon def. Monsieur Ndaw ak ëppalaayam moo la indi.
Eh, waaye yow, yara dugg nga demoon.
Loolu du ma ko sax xaar. Yow toogal foofu.
Yow demal rek, àdduna ca kanam. Ni nga yara di ko, waaye àdduna moo ca kanam. Ah, maaleykum salaam. Ah, kookan la? Xuja. Na nga def? Wàcc naa, yaa ngi ci jàmm? Yow ko dama laa xaar ba sonn ñëwoo.
Ah, man kat daanaka yaa ngi ko yàggal, xaar naa la fi ma la.
Waaw. Monsieur Ndaw moom mujj indaale si otom bi.
Ah, Monsieur Ndaw.
Waaw.
Ah, loolu de baax na.
Alhamdulilah, waaw. De sonn ma, sonn ma.
Ah, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Mais papa, suñu examen yi léegi mu ñëw de.
Ah, examen yi?
Waaw, incha Allah, même pas 15 jours.
Ah, ko loolu de na ñëw ak jàmm.
Bëggoon nag nga ñaanal ma.
Ah, yow moom danaa la ñaanal, ndax da ngay gone gu baax. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi may toppatoo. Diir ba sa yaay duddoo ba léegi, wax dëgg Yàlla, jooyatuma dara, lépp yaa ngi ma koy defal. Dama leen ñaanal, lépp lu baax rek Yàlla na nga ko am. Yàlla na la suñu Borom defal examen nga am ko ci jàmm, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, jërëjëf. Ok, Diallo. Am la rabbil alamin. Jërëjëf. Waaw, ok, baax na, waaw, maa ngi ñëw. Man mii sax xam naa ne damay jugaal dugg ci biir.
Ah, réew mi de moom léegi metti na, lépp a yokk. Ceeb bi yokk na, ba ci guro gi sax léegi daa yokk. Waa kër gi moom xanaa kenn nekk fi. Fatou, Fatou, on day Fatou moom xanaa daa génn. Waaw, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Gajaga, yaa ngi si jàmm? Ba woppoo? Na nga fanaan ba jàmm rek? Déedéet. Ah, dama jaaroon fee jàkka ja, loo tax. Waaw, noonu lay demee. Ana góor ba jàngi na? Ah. Yow la moo la tee jàngi? Aw gere. Bàyyi moom jërul nga koy xalaat. Bàyyi moom jërul nga koy xalaat. Bu ko def sax sa xel, bàyyi moom jërul sax nga koy def sa xel. Sàllaaw de bàyyi moom doo ko def. Bàyyi bu nga génne ko sa xel. Kala ci sax, kala ci? Xanaa du borom moto bi? Ah, kooku kay xam naa mooy ki may jël sa bulletin bi ka ma fekkoon. Non, bàyyi moom doo ko def, bàyyi moom doo ko def. Sàllaaw bàyyi doo bàyyi. Xale yi de jaaxal nañu. Xale yi de jaaxal nañu. Ku ko fekk mu naan bàyyi day bàyyi, lan la koy wax? Waaye sàllaaw de fii sama bakkan bi moo ngi koy fekkee. Bàyyi bu mu ko xalaat ci kër àddinaam. Maaleykum salaam. Waaw. Waaw. Faat, sa kanam gi lewet na de. Lu xew? Faatu, gaawee ma. Lala, Faatu, gaawee ma. Daa dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Daa accident. Lu ko dal ba jàmm? Mu teg ko fan? Ah. Ah. Waxal alhamdulillahi rabbil alamin. Waxal alhamdulillahi rabbil alamin. Kooku noonu nga bëgg, man mii nii maa la koy may, man mii sa nijaay. Man mii maa la koy may. Incha Allah, du ma ko ci tàggu. Àggal seen kër, bu ko ci wax dara. Tey la kañ?
Tey dimanche.
Incha Allah, nee ko bu dimanche dellusiwee, mu yebal ay waajuram ma maye ko. Du ma ko ci wax dara. Bu ko ci wax dara, dégg nga? Àggal kër gi. Fomba sangoñ, tiital nga ma sax.
Nga ni la yo xam laa wax, danga maa bëgg a jommal wala? Yow du ma sa morom, sa kilifa laa, bu ma waxati nga ciy teg baat. Yow kii li mu wax leer naa ñu nga nekk fii naan da ngay am lu yooy wax. Boo jógee nga dem fi ma la yoon, du ma sa morom. Ñàkk yar bay bëgg a dee.
Bu semaine bi ñu dëgmal bu jàllee, lii moo ci topp. Salaamaaleykum, may leen ñu àggale, may leen ñu àggale, daa guddi, may leen ñu àggale, may leen ñu àggale, daa guddi. Salaamaaleykum.
Ah, fan yii de moom tàng na jër te marché bi dara amu si, commerçant yi joxeetuñ dara. Daa mel accident de. Ok, joxanteetuñ dara. Xanaa Yàlla dana ñëw. Ah, alhamdulilah. Ah, alhamdulilah. Gone yi moom anañu? Ah, maaleykum salaam. Kooku, ah, kooku Xuja. Na nga def waay? Maa yaa ngi si jàmm? Ñëw nga, ñëw nga. Na nga def si tàngoor wi? Alhamdulilah. Ngeen defay tey? Alhamdulilah. Kan moo war a wax?
Suñu résultat yi sax laa doon wax ne génn na.
Ah, résultat examen yi.
Waaw, génn na, moom laa jëli ji woon.
Mbaa baax na rek?
Waaw, sant Yàlla bu baax, ndaxte Yàlla def na ne génn naa ak d'office.
Alhamdulilah. Ah, loolu de wax dëgg Yàlla kontaan naa si lool te yaakaaroon naa ko, ndax de yow da ngay doom ju baax, doom joo xamante ne si suba ak ngoon ci li may bëgg rek ci ngay dox. Xam naa ni moom lu baax rek ngay am, incha Allah, lu baax rek ngay am.
Ah papa, yaa ngi ko ñaanal.
Waaw, dana baax de. Ah.
Am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xar.
Ah.
Li ko waral mooy seen biir du neex.
Kooku de Fatou la.
Ah papa.
Fatou, Fatou, yaa ngi way de, xanaa da ngaa kontaan?
Xanaa lool.
Ah, loolu de man danaa si kontaan, ndax yow boo kontaan rek damay kontaan.
Yii papa tey.
Ah Fatou, lu la bégloo? Lu la bégloo?
Sama xol bi sedd na daal.
Ah, man ëmb xaalis, joxal ma rek. Joxal ma rek. Lan? Sama nijaay may na mooy waxi lan?
Waxi li nga dégg.
Yow sa nijaay nan la na mën a maye? May sa baay nekk ci dëkk bi, yëgaluma ko. Ah, sa nijaay def na ma lu ma metti ba ma juddoo ba nii ma day. Wax dëgg musuma am ndaqaru toll nii. Waaye sa nijaay kum la may sax? Kan mooy Lës? Kan mooy Lës?
Papa, xamoo Lës?
Lës kay xam ma ko.
Lës de, xam naa dangaa xamut kii bi.
Waaw.
Mais war nga kaa jëm bu baax, mooy bi ñu toogee si mbedd.
Ah.
Xale bu góor bi la dooroon bal bi rek ba mu dugg sa dara bi.
Ah.
Kooku de mooy Lës.
Kooku lan may sama doom?
Kooku dara papa.
Am naa lu ma metti.
Ay papa, dafa Ay papa.
Am naa lu ma metti. Jox ma sama yat. Dugal ma si biir. Dugal ma si biir, sama xol baay metti. Dugal ma si biir. Sama xol baay metti.
3 ans plus tard, lii moo ci topp, mbokk yi.
3 ans plus tard. 3 ans plus tard.
3 ans plus tard, li mooy topp.
Sama àjjana ji neex na waay. Àjjana ji neex na. Ana waa kër gi, ana Fatou? Waaye àjjana ji neex na waay. Ak si ay laa.
Waa Lës.
Mu ne Fatou, may ma ndox.
Waaye nag bi leen di yow tegagoo ko ba tey.
Fatou, may ma ndox ma génne sa kàddu ci butéel bi, Fatou.
Génne ma ci sama kàddu.
May ma ndox ma bàyyi dëgër bopp, Fatou. Ah, may ma ndox.
May ma la ndox, ah, nga tegoo butéel bi nga yor.
Fatou, daa nga dëgër bopp.
Dimbali ma waaye yow.
Ah, waxuma la butéel bi, mooy sama àjjana, xamoo loolu. Mooy sama àjjana, moo ma la gënal.
Kenn jiw ma loolu, waaye butéel bi da koy teg.
Waa ji doy. Dëgër bopp.
Kontaan trop. Li ma yàgg a rêvé sama àdduna laa am. Bu ma waxoon dinaa dund ba teral sama papa, wallahi duma ko gëm. Waaw, moom sax dafa yàgg de. Boobu ba tey maa ngi koy xaar.
Ah, fan yii de xam naa jëm naa mag.
Daa mel ni mooy wax noonu sax.
Sama ndigg li jëm kaw ni mu méttee. Xam naa jëm naa mag. Daa mel agsi naa de.
Waa papa, agsi nga, toogal.
Ah, kooku Xuja.
Man la waa. Maa ngi fi. Maa ngi si jàmm bu baax. Sant bu baax. Ah, tàng na trop sax.
Ah, waxoon nga da maa soxla de, bàyyi xaaroo lu yàgg rek.
Ah, yàgg na, mais comme que ñëw nga rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ah papa, man kat jàmm rek laa lay doyee.
Waaw, alhamdulilah kon.
Ndaxte suñu entreprise bi dañ ma fal secrétaire général.
Secrétaire général.
Waaw. Ma ne nag xéewal gi ma si Yàlla defal, balaa ma si partager ak kenn, yow laa si njëkk a teral ba pare.
Alhamdulilah.
Ndaxte lii lépp yow yaa ma ko ñaanal. Lii caabi oto la.
Maa ko nga am chauffeur.
Papa, ak muy nii.
Maa tegal nga ma si chauffeur.
Ah papa, wutal naa la chauffeur moom.
Alhamdulilah.
Ah.
Alhamdulilah, kontaan naa de.
Papa, lii kayitu kër la. Yaa ko moom.
Ah, gën naa kontaan de.
Ah papa, yaa ko moom.
Gën naa kontaan de.
Bilaa yaa ko moom.
Waaye daal góorgóorlu rek, xamoon naa ne lu baax lii moom danga ko am. Ndax wax dëgg Yàlla, bi fi sa yaay jógee ba léegi.
Dëgg la.
Yaa ngi may toppatoo, yërëm nga ma.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Kooku kan la waay?
Papa, sama nijaay la.
Ah, sëñ Lay, na nga def waay? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi.
Ah, sëñ Lay, gëj nga fi kat.
Waaw, gëj naa fi kay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Ana njaboot ga?
Ña nga fa.
Mbaa ñoo si jàmm baax?
Ña ngi si jàmm baax.
Ana soxna yi?
Ña nga fa.
Alhamdulilah. Waaw, yow sax de, da ngaa fekk may sant sama doom jii di Xuja. Ndax suñu borom da koo defal njàng mi mu doon jàng.
Waaw.
Lam sa bëggoon am na ca lu kawe njortam. Ba nee na ma sax seen foofu muy liggéey, dañ koo fal lu kawe kawe. Ba fekk nga léegi mu may jox caabi oto.
Kon naa ba gis fii yaa ma benn.
Kon de moom laa man de gisuma.
Ah, loolu de tawfeex.
Waaw.
Tawfeex ju rëy.
Jox ma kër. Waaw. Ñaanal ma ko bu baax a baax.
Waaw.
Ñaanal ma ko bu baax a baax.
Waa nijaay, oto yi ngay wax ñaar la. Benn bi yow mii yaa ko moom.
Kan man?
Caabi baa ngi nii.
Du ma ko laal.
Ah nijaay, am, yaa ko moom.
Du ma ko laal.
Papa, wax si.
Sëñ Lay, kii yaa ko yaa Yaa ndeyam.
Nijaay, am. Yaa ko moom.
Du ma ko laal, du ma ko laal.
Nijaay, am rek.
Yéen a ko bokk. Yéen a ko bokk. Yéen a ko bokk.
Soo xol moo fees.
Ñaanal ko.
Ah nijaay, yaa ko moom te pareegu ma tamit. Gis nga sa kër gee.
Ah.
Dama la kaa bëgg étage, xoolal maçon bu la doy.
Non, loolu moom day
Ak lépp lu mu war a soxla rek nga wax ma ko.
Non, loolu moom day ëpp, da koy wax.
Nijaay, yaa ko moom.
Day ëpp, day ëpp.
Sañ na koo defal, yaa ndeyam bokk ndey ak baay.
Wax nga dëgg de. Waaw.
Nijaay, yaa fi suñu yaay.
Ñaanal ko rek.
Su ma liggéey, incha Allah, naa la jox numéro sëñ Gàtt.
Wi sama ndey. Waaw. Wi sama ndey. Waaw, Fatou. Wi yaay. Waa papa. Wi sama ndey. Papa, Fatou benn loxo la yor.
Fatou man sama mag.
Wooy.
Benn loxo. Ay, man lan laa def suñu borom?
Bul saalit.
Samay gët. Mu jël, waxatuma loolu, mu jël sama loxo doom.
Bul saalit, tuddal Yàlla.
Ah.
Bul saalit.
Fatou, lan moo teg lii?
Papa.
Ah.
Sama nijaay bi ma mayee.
Waaw.
Ma dem sëy ji.
Ndeysaan.
Laa def benn accident.
Accident.
Dagg sama loxo.
Ay, ndeysaan.
Papa, boobu ba tey. Loolu mayu ma jàmm. Daf may toroxal bés bu set.
Ah, loolu dina war. Waaye yow Fatou de, lii bu la dal woon, dana ma jaaxal lool. Ndax de Fatou, samay ndigal mosoo see nekk, samay tere mosoo ko bàyyi Fatou. Fatou, lu ma naqari lekk ci nga daan dëkk. Daa nga ma xas, daa ma toroxal. Lu ñaaw lu ne rek Fatou teg nga ko sama der bi. Waaye man de sa baay laa, mun ma laa bañ. Lépp lu ma laa wax rek, bëggoon nga baax rek. Waaye sant Yàlla, doom nga. Ginnaaw Yàlla xëcc na la ba nga ñëwaat samay loxo, dama def lu sant Yàlla. Sa mag jii de wala sa rakk jii di faat di Xujja de, suñu borom defal na ko tawfeex ci lim doon yëngu. Xam naa ni dana la mën a jàppale, te ab xolam ànd na ko, te yéen a bokk ndey ak baay. Fompa say rangooñ te nga noppi. Waaw, lépp dana baax incha Allah. Papa, baal ma àq.
Man kay topp ma la dara.
Sa papa yore la ak.
Man kay balu ma topp la dara. Faatu.
Dugal leen ko.
Xujja, àndal ak moom ngeen dugg ci biir. Dugg àndal ak moom ngeen dugg ci biir. Sëñ lay.
Waaw.
Sëñ lay.
Waaw.
Boo jógee fii, nang man demal teg kanu naan lëës.
Waaw.
Nga wax nga soo seetal ma lan la jote sama doom. Bu jotee ñu dem sax ci gendarme yi.